Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ngi dellusiwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Maqaamaatul Xariiri. Ñu toll ci suñu maqaama fukkeel bi ak ñett, al maqaamatu althaalisatu ashra al baxdaadiyatu, toll ci suñu numéro 50, muy juróom fukkeelu dars bi. Suñu dars bu mujj ñi ngi tolloon fi nga xam ne fi la soxna si defe woon abiyaat yooyu di ci leeral boppam, di wane fa mu bokkoon ak ñam doonoon ak ni jamono soppi ko, àdduna jett leen ba jafe-jafey jamono sëkkatal ko moo njaboot gu ndaw googu mu yor, ba tax muy sàkku ndimbal. Ba ci la doon waxe noonu naan su may wër di sàkku ndimbal, xale yi rekk ñoom ñoo tax, waaye budul ko nag ñoom duma sëgg ci kenn di ko wax sama aajo wala may woy ay bayit ngir bëgg luñ may jox. Mooy bi muy wax lawlaahum lam tabdu li safxatun wala tasaddaytu li nasmil qaridi. Ci la Xaaris nag jële kàddu, te moom mooy nettali. Moo tax mu ne xaala, wax na arraawi, aji nettali ji te mooy Xaaris, ne fa wallahi laqad sadaat bi abyaatiha achar alqulub wastaxrajat xabaaya aljuyub xata maaha man diinuhu l imtiyaax wartaaxa li rifdiha man lam naxulhu yartaax. Qaala, wax na arraawi, aji nettali ji muy Xaaris, fa wallahi, giñ naa ci Yàlla ne laqad sadaat, xarna, bi abyaatiha, ci bayitam yi, achar al qulubi, xandeeri xol yi, wastaxrajat, tasaakoo génnee, xabaayal juyóobi, ndaxañte fi jibe yi muy poos yi. Xaaris ne na neexaayu way yi daal jéggi na dayo. Moo tax mu ne giñ naa ci Yàlla ne dafa mel ne dafa xar xol yi. Bu ne enchar nag ay fukkeel, waaye liñ ci jublu rek mooy ay xandeer tojiti ndaa yu maanaam daalu tojoon def ay morso yu baree bari, ay fukk-fukk. Daa bëgg wax rek ne bay di daal xar na xoli nit ñi ndax neex ak yéeme. Wastaxrajat, ba sàkku naa génne, xabaayal jiyo bi, maanaam ndaxañtee fi jibe yi, mooy lu waaye dencoon ci sa poos rek yaa ngi ciy sàkk di ko jox. Ñépp a ngi làmb seen poos di jël ci seen xaalis di ko jox ngir lu am solo li mu def ak li mu ci leeral ci biir bayit yi. Xataa maaxaha, ba may na ko sax man koo xam ne diinuhoo baaxam al imtiyaaxu mooy ñaan, laaj. Da ngay gis koo xam ne sax métier mooy daan wër di ñaan nit ñi di ko may, day wëlbatiku sax moom di ko may. Imtiyaax nee na mooy talabul ata, man aadatuhu talabul ata, koo xam ne aadaam mooy da daan sàkku ay ndimbal sax day jël ci la moom di ko jox. Ku dem ba yalwaankat yi di la jox nag doy nga waar. Wartaaxate sigiré mooy te kontaan li rif diha ñeel ak dimbaleem man koo xam ne lam na xulhu njurtuñ ko woon yartaax muy sigiré. Da ngay dem ba gis nee na ñu koy jox am ci fierté boo xam ne ñooñu sax njurtuñ leen woon ñuy joxe ndax xamuñ leen woon ci tabe dëgg-dëgg. Mu ne falamma, ba nga xamee ne ifa waama fees na jey buha poosam tibran ci wurus, ba ko nit ñi joxe ba poosam fees dell xaalis. Wa awlaaha, te méngu ko kullun kumu min naa ci noon birran njekk. Nee na nga xam ne ñun ñëpp ko defal njekk, may nañ koo maye may ba ay poosam daanaka fees. Tawallat, wëlbatiku na, mooy nee na wëriñ wan nit ñi gannaaw. Yatluha, dana ko topp nag al asaaxir, xale ya. Nee na mu daal wëlbatiku wane ginnaaw, xale yu ndaw yi mu àndaloon topp ci ginnaawam. Wa fooxaate, gémmiñam faaxirun aji ubbiku la bi shukri ci ay cant. Nee na ma ngay sant rek nag di sant nit ñi, waaye da caa boole moom daal di wan ginnaaw nit ñi fa saasa moom bëgg a dem. Waaye nee na ci noonu nag fa shara abat yoqamtiku na aljamaatu mbooloo mi baada mamariha ci ginnaaw ak rombam ila sibriha jëm ci nattu mbiram.
Li tabluwa ngir ñu natt mawaqia birriha tàbbikaayu njekkam. Maanaam fashra abat jooju bu ne ishra abat mooy ku yoqamtiku di siinu dara di ko xool, mel ne picc moomu nga xam ne day tong ci kaw garab yu kawe yi tamit rëbb, xawma saxru lañ koy wax, defe naa mooy li nga xam ne day jekki-jekki rek fekk ganaar gi dox mu këf ko ak ñaari tànkam naaw ak moom, léeg-léeg sax mu def ko ci ndox mi jàpp ci jën yi dem ak ñoom. Boo tongee ci kaw garab ga nag di def nii di wëndeel bopp bi di xool ak yoqamtiku di séenu di xool, noonu muy def, loolu mooy ishrabat. Nga xam ne léeg-léeg sax mu jàpp loo xam ne njanaaw lay doon luy naaw ci jaww ji, waaye teewut day naaw ba jot ko rek. Moom tànk yi daanaka mooy ngànnaayam ak Sàll bi. Léeg-léeg nga gis sax daanaka mu jàpp loo xam ne da ngay defe ne ëtt na ko, bokkut ak tan. Bu tongee ci garab yi noonu muy yoqamti ko daal di dëngal bopp bee ko xool, loolu mooy ku yoqamti ko ngir xool dara. Su ko waxee fii nag lim ci jublu mooy tekkiwul ne mbooloo mi dañ doon yëkkati seen bopp di xool, waxin rek la, mooy mbooloo mépp daal dafa mel ne dañoo maase ci amono yitte yi bëgg a xam nag dëgg-dëgg màggat mi nag luy mbiram. Suñ sañoon daal am ci moom xibaar bu ëpp bii ñu am, bëgg a xam fan la muy mujj. Loolu mooy fashrabat yoqamtiku na aljamaatu mbooloo mi ba'da mamriha ci ginnaaw ak rombam ila sibriha jëm ci natt ko di tabluwa ngir ñu natt muwaqi birriha tàbbikaayu njekkam. Muwaqi birriha tàbbikaayu njekkam mooy mawadia silatiha, mooy bëgg a xam fu mu jëm ak fu ay mbiram mujj. Waaw, ci noonu nag nee na Xaaris nee na fa kalaftuma warlu nag lahum ñeen leen bistin baati sirri ci saako ballulu sekkere ba almarmos ba di buñ junj. Ci noonu ci laa warloo ci nit ñi ne leen nag léegi bàyyi leen, man danaa ko topp, danaa ko topp jéem a xam lan mooy mbiram dëgg-dëgg. Nee na wan na xattuma daal di buur nag aqfu di xeeñtu asara la ajoosi saawas màggat mu jigéen mi. Nee na ma daal di jóg nag di xeeñtu yoonu soxna si, ma koy topp naa nga nàkk ci ginnaawam te yëgul ne maa ngi koy topp. Xattan taxat ba ñu daytal ila suuqin ci ab marché. Nee na ba ñu terminé ci benn marché, marché boo xam ne muxtasatin aju fot la bil anaami ci ay mbindeef, muxtasatin aji lu ñu jagleel la itam bi zixaame ci raj-raj loo, muxtasatin ci xëyin googu mooy marché bi dafa fot ci ay mbindeef. Bu doon gémmiñ nga ne lañ sol ca gémmiñ nga xaju ca fot na, waaye waxin rek la mooy marché bi daa fees del lekki nit. Loolu mooy muxtasatin bil anaami, dafa fot ci ay nit. Daa ne muxtasatin ci xaalonk gi lu ñu jagleel la itam bi zihaame ci raj-raj loo, di marché bu fees del lekki nit boole ko ñuy booxante. Ndaka ñu egg ci marché bi rek fan xamasat mu daal di nuur fil xamaari ci lëgg ma. Nee na soxna si daal di nuur ci lëgg ma. Nuur ci lëgg nag buñ ko waxee ci ndox lañ ko gën a xam, mooy ko nuur ci biirum ndox, waaye waxin rek la, mooy dugg na ci biir mbooloo mi rek. Moo tax mu ne wa man lasat mu yolliku mel ne sibiyati ci xale ya, al axmaare ya di ay johala ya di way réer, mooy xale ya nga xam ne yeewuwun. Al axmaar allazi lam yujarribul umur, mooy ko amul expérience ci mbir yi. Nee na ndaka ñu egg ci marché ba rek soxna si yolliku na baraj dugg ci biir mbooloo mi, daal di réer xale yi, te moo ko jublu, daa bëgg réer xale yi dem bàyyi leen. Daal di tàqale ko xale yi nga xam ne ci marché bi la leen réere, xale ya nga xam ne ñoom taxu leen a yeewu. Su ma ginnaaw ba xaajat mu daal di jeng nag, mooy mu dellu nag bi xulwil baalin ànd ak wiitu xol. Nee na xolam daal di fiix nag bi mu réeree xale yi rek, xolam daal di fiix nag, mu daal di jàpp ne nag fi ne nag moom mbir yi jeex na nag moom léegi nag noo sa xaalisam moo ci des. Nga xam ne xale yi kon da ngay gis ne fi mu ne ndeke juru leen, du ay doomam, du ñuy doomam, du ñuy sëtam, maanaam daf leen a dajale woon rek ngir ràbbu ab dil, ngir mu wut lu mu am. Moo tax bi mbir yi sottee rek moom mu fexe ba réerantal xale yi rëcc leen. Waaye nee na Xaaris nee na man rëcc ma, maa ngi koy gis, man maa ngi koy topp rek ci biir mbooloo mi li muy xat-xat. Nee na illaa masjidin ba ci jàkk xaalin ju aji wéet. Bi mu jaaree ci marché bi ba réer ci xale yi nag ci la génnaan marché bi, nga xam ne marché bi amu ci woon aajo, Da ci duggoon rek ngir réer leen, muy ko doy waar. Bi mu génnee nag mu dem nag ba ci jenn jàkka joo xam ne jàkka ju wéet la. Xam nga jàkka moom bu fekkul waxtu julli jot kenn du fa ne. Moo tax mu ne ilaa masjidin xaalin, ba ci jàkka ju wéet mu tàbbi ca biir. Nee na ba mu duggee nag fa amaatat mu dañal aljilbaabi jàllabi ba. Nee na mbubb mu mag mi soloon mu daal di koy summi daal di teg. Wana dat mu ñori an niqaaba musóor ga wala nga ne muuraay ga. Te nee na wa ana man almaxuha maa ngi koy gendiku min xasaasil baabi ci xar-xari bunt bi. Nee na man nag maa ngi ci bitti jàkka ji di ko yër ci xar-xari bunt bi te gisuma. Ma gis ko mu nekk ci biir jàkka ji summi ko, daal di summi yére bu mag bi, daal di dindi li muuroo woon. Waar xubu may fuglu rek maa loo xam ne sa tub di xalsat na koo feeñal minal ujaabi ci kawtéef. Nee na ma ne kii di nar naa def lu doy waar, ma koy yër rek di ko fuglu ne tekk rek di xool. Waaye falamma ba nga xamee ne in sarat wuññi na uxbatal xafar yérey kerse ya. Uxbatal xafar mooy yérey kerse, waaye nag bu ko waxee rek lim ci jiblu mooy li nga xam ne nit da koy sol ngir saangi ko awraam, ngir kerse woo feeñal yaramam ci bitti, mooy hayatul xayaa rek. Moom la naan wal muraadu biha an niqaab. Nee na ba tey boo ko xoolee nee na mooy muuraay rek, mooy li nga muuroo ngir kerse woo génne sa yaram wala sa def boppam neen ci nit ñi. Mu ne bam ñoree rek lam tegoon ca kaw boppam, falamma ba nga xamee ne insarat wuññ na uxbatal xafar yére kerse ya mooy lam soloon. Raaytu laa gis muxayya abi zeydin xar kanamu Abu zeydin xat safara muy leer. Nee na ndaka mu dindi lam tegoon ca bopp ba sumi yére rek ma gis ndeke xarkan bi Abu zeydin laa gis. Te man kat jàppoon naa ne màggat mu jigéen laa topp, waaye ndeke man góor laa gis, te ki ma gis kat Abu zeydin la, muy mel ma ma xamoon. Abu zeydin maa xamoon rek ndeke moom laa gis. Fa xamamtu ma daal di ittiwoo nag bi an ahjuma ci ma song alayhi ci moom, ma ne kii daal naa ko fekk ci biir rek bett ko, li o andi foofu ngir ma yedd ko alama ci li nga xam ne ajra dawal na ilayhi ci moom. Waaye nee ndaka ma def noonu rek tàbbi ci biir wëlu song ko di bëgg a wax ak moom di ko yedd rek. Fas lan xaa mu daal di jaaxaan, islan xaa al mutamarridina kem jaaxaanuk way féttéerlu ñi. Su ma rafaatu mu yëkkate xaqiratal muqarridina kàddu way woyante ñi, wan dafa mu ji ñu yun sidu di sadd ay bayit. Nee na ku doy waar ma jub ko rek mu jaaxaan ci suuf, kem jaaxaanuk way féttéerlu ñi, tàmbale yëkkati kàddoom nag di wax di woyantu di wax ay bayit. Xaqiratal muqarridin bu ko waxee mooy kàddu way woyantu ñi, waaye xaqira nag dafa jóge ci ku ñu cor rek, maqur, maanaam ar-rajulul maqur nag buñ ko waxee mooy al majruh rek, kuñ jam, maanaam dafa am koo xam ne dafa doon gor dara di dagg dara, far sémmiñ bi mu yoroon di dagg moom mooy daal di jàll ci tànk bi, mu jam boppam, lam yoroon mu jam ci ay tànkam, mu daal di yuuxu nag, daal di ser yëkkati kàddoom ci kaw yuuxu. Yuuxu googu nag mooy xaqira. Mu mujj nag far baat bi ñu jëme ko ci sawtu bi di wax xaqiratu sawt. Waa tax mu naan xaqiratul mutaxari xaqiratul muxaridin, maanaam kàddu way woyante ñi. Moom lay wax naan anna rajulan xaqarat rijlahu fa rafaaha wa saraxat min shiddati al alam fa qiila li kulli man rafaa sawtuhu ñu ne rafaa xaqiratuhu. Mu tàmbali rek kon di wax ay bayit. Bayit yi nag mooy lii: yaa layta shi'ri addahri ahaata ilman bi qadri wa hal dara kunha gawri fi lqad'i am laysa yadri kam qad qamartu banihi bi xiilati wa bi makri wa kam barastu bi urfin alayhim wa bin nukri nan astaadu xawman bi waasin wa axarina bi shi'rin. Noonu la ko toppe rek naan yaa layta aka neexoon shi'r yi sama xam, aka neexoon daal ma xam ndax addahri ndax sama jamono axaata peeg na ilman ci xam bi qadri ci sama daraja. Mooy man jàpp naa ne sama jamono sax xamuma ndax sama daraja dëgg-dëgg jamono xam na ko, man jamono sax jàpp naa ne xamul sama daraja. Waxal dara ndax xam na kun xawri dëgg-dëgg xóotug sama xel mi fil qadaa ci ay wor am lay sa yadri wala xamul loolu.
Déggal lool rek. Naan man jàpp naa ne sax jamono xamut sama dara ci dëgg-dëgg, ni ma xóoteem xel ak ni ma mën a naxeek ni ma mën a woree, loolu est-ce que jamono xam na ko? Daa nekkam lu bare bari xat xamartu not naa ci carte banihi ay doomam, doomi jamono mooy nit ñi rek, bi xiilati ci samay pexe yu jub wa bi makri ak sama pexe yu dëng. Nee nax naa nit ñi ba tàyyi, léeg-léeg ma nax leen ci pexe yu baax, léeg-léeg ma naxe leen ci lu bon. Wakam lu bare bare barastu génn naa bi orfin ci njekk ci lu ñu xam xaleyhim ci ñu, waaye ba bi nukkurin léeg-léeg ma génn ci lu ñu fakk. Léeg-léeg ma feeñ jëf-jëf ju baax, waaye léeg-léeg ma feeñ jëf-jëfi safaan. Léeg-léeg ma génn fuñ xam, léeg-léeg ma génn fuñ xamul. Astaadu damay rëbboo xaw man aw nit bi waxsin ci waare, wa aaxari ne ñeneen ñi ma rëbboo leen bi shi'rin ci way. Neen léeg-léeg mu rëbboo nit ñi ci waaraate, léeg-léeg mu def waaraate yu am solo comme noonu mu defoon ca armeel ya, waaraate wu tàng jër, delloo ñëpp ci Yàlla, delloo ñëpp ci dee, daal di màjjal nit ñi jox ko. Waaye nee na léeg-léeg moom damay rëbboo nit ñi ci ay bayit, ci ay way. Gis nga fii nii ay way la fi way yoo xam ne neexaayu way yi ak yéeme gi tax na ñëpp jox ko liñ yoroon. Moo tax mu ne wa astafisu damay fàbbee léeg-léeg bi xallin ci bineegar xaq lan am xel, waaye wa xaq lan am na meneen xel moo xam ne moom daa koy fàbbee bi xamirin ci sàngara. Ba tey waxin rek la, dafa bëgg a wax na léeg-léeg ñenn ñi dinaa leen fàbbee ci loo xam ne du doon lu baax. Foofu xal bineegar boobu da koo def day ne kinaaya la anil xayri wal xaq, ne léeg-léeg ci dëgg wala aw yiw ci laay jaar nit ñi ba am ca la may am. Waaye am na meneen xel moo xam ne maa ngi koy fàbbee bi xamrin ci sàngara. Xamru boobu mu def ko kinaaya ani charri wal baatil, ci aw ay wala ak neen. Ne léeg-léeg ma naxe nit ci lu jub, léeg-léeg ma naxe ko ci safaan. Daane wataaratan léeg-léeg anaa man saxru maay doon saxru, waaye wataaratan léeg-léeg it uxtu saxrin lay doon, mbokkum saxru lay doon. Fekk saxru góor la, uxtu saxr jigéen la, ñu di koy wax xansaaw. Xansaaw moom ngay jàng ci hamziya, mu koy nettali di wax man gu mënoon a way. Saxru mi itam di mbokkam it noonu la meloon, moom itam jàmbaar la woon ci way. Mu ne léeg-léeg nag ma nekk saxru, léeg-léeg ma nekk xansaaw mi nga xam ne mooy uxtu saxru. Fekk li mu bëgg a wax rek mooy léeg-léeg ma nekk góor, waaye léeg-léeg sax ma jigéen jigéen lu. Bu taxawee taxawaayu xansaaw mooy kon dafa wane ne foo ne xam ne dafa jigéen jigéen lu, comme ni mu def ci maqaama bi nga xam ne góor la ba noppi ñu jàppe woon ko màggan mu jigéen. Loolu moo tax muy waxe noonu. Daane waaye nag noonu laa mën a def, ndax walaw salaktu bu ma sóobu woon sabbilan aw yoon ma loo fatan wu ñu miin toola omri sama diiru dund gi, kon la xaaba sooy xiddan yi sama bant fet, kon duma jam dara, wa xaddax yi ak sama kocceel, kon duma taal dara. Nana su fekkoon damaa yor wenn melo rek ñëpp xam ma ca, kon nee na duma jam dara, mooy duma am dara, ndax nit ñi dañ lay naan. Waaye damay mel nii boo ëllëgee ma mel ne xiddan yi mooy sama bant fet, wa xaddan yi mooy sama kocceel, mooy liñ daan taale sawara, kon damay échec, maanaam duma am. Te kon nee na sax wa daama day sax wa xusri sama jafeñuk dund, wa xusri ak sama perte, kon dara laa dul yor, moo tax may mel nu bari rek. Daal di wax Xaaris ne ko foqul na nga wax nag li man ñël képp koo xam ne laa ma yedd na, nee ko haasa lii daal usri mooy sama ngànt, fa du naka jàppal usri sama ngànt, nee na ko téyal sama ngànt ngo ku la wax rek xamal ko ne man loolu mooy sama ngànt. Xaala wax na Alxaaris ibn Xammaam nee na falama ba nga xamee nag man zahartu yër naa, mooy feeñ na, mooy gis naa rek ala jëlliyati amri yi ci péngu mbiram mi, bi ma gisee mbiram leer nañ deme nii, wa badiati imri yi ak yéeme mbiram mu garaaw mi. Nee na bi ma mbiram leere nañ daal ma xam ne moom mi ngi nii nii rek la mel. Mooy falama ba nga xamee ne zahartu gis naa ala jëlliyati amri yi ci aji péngi mbiram, mooy lu leer nañ ci mbiram, wa badiati imrihi ak yéemeeg mbiram mu garaaw. Imrihi boobu mooy li Alxuraan di wax ci booy xool diggante Muusa ak Xudar bi ñu àndee, bi Xudar yàqee gaal gi te Muusa naan ko axraqtaha li tuxriq ahlaha, tanaa ko laqad jita shay'an imran. Imran mooy mbir mu garaaw, mooy def nga lu garaaw. Wamaag la nga xam ne saxra fa rafetal na ko fii shi'rihi ci wayam yi, min uzrihi ci ngàntam li. Nee na booba daal alimtu laa xam ne am na seytaanahu ndek seytaanam sa almarid ba di buñ dàkku. Xam naa ne laa yasmahu du dégg ak taf ni di yeddeel gi.
Nee na bi ma gisee mbiram demee ne laa xam ne seytaaneem si bàyyiwu ko, muy Iblis. Xam naa ne ku koy yedd itam du la déglu, du la faale. Xam naa ne wala yafaalu du def illaa ma lu dul la nga xam ne rek yuridu dana ko nam. Xam naa ne kii moom li mu bëgg a def rek lay def. Man ca loolu nag fasanaytu ca laa leme nag inaani sama laab ilaa asxaabi jëm ci samay àndandoo. Nee man ca laa wàññi koo rek delluwaat ci nit ña nga xam ne ca laa bàyyi ko woon doon ko topp. Ba ma demee itam wa abzastuhum ma yullil leen, wa abzastuhum ma yullil leen maa la nga xam ne asbatuhu saxal na ko ayaani sama jàkkaarloo. Ne ba ma demee ma nettali leen li nga xam ne moom sama bëtama ko may, wax leen ne leen daal màggat mi ndeke du jigéen, góor la. Te li ci gën a doy waar mooy xale yi ndekete du ñuy doomam, du ñuy sëtam, ndax ca marché ba la leen daal di réere. Daal di nettali li ma gis lépp, ñoom it fa wajëmoo ñu daal di wedem, fa wajëmoo ñu daal di ànd wedem. Li wolof di wax wedem mooy jaaxle lool. Li day atil jawaay si ngir sànkook may ya. Ñoom la leen naqare rek mooy lañ ko jot a may ci xaalis. Ñoom ñëpp ñu rëccu lañ ko mayoon. Ba tax na wa taahadoo dañu daal di daalante ñoom ñëpp xalaa maxaramatil ajaayis ci xañ màggat yu jigéen yi. Ñu mer ci tàng jër, mu ji daan nañ daalante ñun ñëpp ci ne màggat mu jigéen moom jeex na, dootuñ ko may dara dara dara. Xam nga loolu it moom metti na, mënoon nañ ko bañ a généraliser partout ndax xañ na du màggat yëpp mel noonu, waaye ba ñu meree daal moom dañoo far maasale rek mboolem màggat mu jigéen daal ñu ne moom ñun ñëpp nañ mànkoo ci ne moom màggat mu jigéen moom jeex na, kenn dootu ko may. Loolu nag metti na. Maqaama mi foofu la yem, mooy maqaama fukkeel bi ak ñett. Gis nga rek Abu Saydin moom noonu la mel. Waaye fi mu ne léeg-léeg nga gis mu génn foo xam ne daanaka dalay xaw a nuru nit, maanaam nit ñi ak jamono niñ mel ak seen nax yi, daanaka léeg-léeg mu génn foo xam ne dangay xaw a mën a teg baaraam ne diwa ngi, diwa ngi. Léeg-léeg da ngay gis ñu mel nii. Xam naa buñ delsee rek dikkaat ak yéen ci maqaama fukkeel bi ak ñeent incha allah. Ak jërë ngeen jëf.